Ok mbokk yi, kon Mawridu Zamaan fi ulumil Qur'an noppi na ci boole alquran, dikk ci dénkante rek, fàttalente, muy mbir moo xam ne rek sunu mbira, ndax ñoo am watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabr, moom la sunu alquran wax. Dañuy dénkante dëgg tey dénkante muñ. Li Sayyidina Umar ibn Xataab waxoon ne kunna adalla qawmin fa ahassana allahu bil islaami fa ida talabna al izza bi gayri adallana allah. Sayyidina Umar daf ne avant islam di ñëw dunu woon dara, bi islam dikkee mu def nu dara, buñ defee ne dara amaat na lu dul lislaam duñ doonati dara. Loolu nag dafa am ay taxaw seetlu yu bari, ndax adduna bi ñun ñëpp noo ko bokk war fee dund. Julit ku dul julit ñoo bokk li fi nekk. Li fi nekk nag ata rububiya la, muy may la goo xam ne sun borom moo ko maye en tant que rabb. Rabb nag mooy ki fi indi jant bi, ñëpp ko bokk. Moo fi indi suuf si, ñëpp ko bokk. Moo fi indi ndox mi, ñëpp ko bokk. Moo fi indi tàngaay bi, ñëpp ko bokk. Moo fi indi sedd bi, ñëpp ko bokk. Lépp lu ñuy bokk ci rububiya la. Xataa rububiya la mooy may goo xam ne Yàlla da ko maye en tant que di boroom lépp ak fépp ak ñëpp. Geneen may nag amaat luñ tuddee ataul uluhiya. Su boobaa ñëpp bokkuñu ko, sun borom su boobaa aw jaamam ñim gërëm loola koy jox, te mooy may yi nga xam ne mooy ëllëg. Kon tey am ak ëllëg, bu sun borom mayee tey ci rububiya lay mayee. Leneen lu mu fi mayee ci tey nag lu baax loo xam ne kenn mënu koo am, mooy lu mel ne mbaax ak njub ak maandu aw jàng yu baree baree bari, loolu lépp Yàllaay seet ki ko neex mu jox ko ko. Waaye ata uluhiyya bi gën a fës nag mooy mayuk ëllëg. Su ëllëgatee suñu boroom day maye en tant que ilah, mooy may ñi ko neex, te ña ko neex mooy ña nga xam ne safoo woon nañ suñu boroom démb, tey soog a ñëw. Buñ xoolee àdduna bi ni muy doxee, mën nga ne li fi nekk ku fi gën a góorgóorlu yaa ci ëpple. Ku dàq bay, ku dàq gas yaay ëpp ndox, ku dàq jaay yaay ëpp, ku dàq, ku dàq, ku dàq. Ndax lan? Yooyu suñu borom daf koo def rek en tant que borom bi. Su ëllëgee nag ku dàq ya, ku dàq jaamu, ku dàq wéetal sa borom yaay ëpple. Loolu suñu borom daf koo def en tant que di borom jaam ñi. Kon may gi maye en tant que jaam ñi mooy may goo xam ne waa addunaa ko bokk. May gi muy maye en tant que borom jaam ñi nag su ëllëgatee mooy ñi nga xam ne ñooy ñoñom. Inna labraara la fi naimin. Naim googu muy nee na ñu baax ñaa ngi ci xéewal. Xéewal googu ata uluhiya la, Yàllaa ko jox way baax ña. Wa innal fujjaara la fi jahimin. Kàccoor yaa nga ca safaan ba. Safaan boobu ñu dem ñàkkoon a topp suñu borom moo leen ko yóbbee. Kon nag àdduna bu ñu xoolee quwaa yi fi nekk muy force yi, moo xam da nga ne côté Amérique bi la, moo xam da nga ne côté Europe ba la, moo xam da nga ne côté Asie ba la, fu mu ci mën a doon ci force yi, da ngay fekk ne la ñuy jaayante mën koo jëndante rek mooy la Yàlla yemale ñépp. Bu dee doolee, ku ëpp doole yaay dóor, bu dee ab armo, ku ëpp ab armo yaay falu, bu dee koom-kooma, ku gën a mën a denc yaay ëpple. Loolu moo gent bi tiim la, suuf si lalu ci sag ron, ngelaw di la upp ñooyam, Yàlla amu ci xejj, amu ci seen bokk yi. Waaye nag nit ki nekk nit ku gëm Yàlla, di ko doyloo Yàlla, di koy topp Yàlla, kooku moom am na xejj yi, am na seen bokk yi. Buñ xoolee ci tubaab yi nga xam ne ñooy borom doole yi, so seen lépp ci xel la tege, daanaka amutu fit. Bu ñuy xeex ay genre de combat la ñuy yoon doon yoo xam ne dafay blindé, ka ca biir Moo gën a ragal dee kumu kumu, ndax amul Yàlla, amul ëllëg, amutul dara lu mu gëm lu dul bakkanam bi. Dana waral kon bu nekkee ci biir genre de combat bi, jekku ñi nga xam ne nekkuñ ci ay genre de combat, doot leen jàppeete ay nit, daf leen di def ne ay weñ, di leen faagaagal. Tubaab boobu di faagaagale de moo ne moo fi ne woon ak droit de l'hommiste, xuququl insaan. Dana nit dafa war a am ay normes, dafa war a am ay droit am, dafa war a am yu muy kaas, dafa war a am yu baree baree bare. Waaye ndekete noonu mu ko waxee ci làmmiñam, ñàkk gim ñàkk gëm Yàlla moo tax fasuwul ca xol ba bu ëllëgatee bu jekkoo moroomum nitam mën na koo faagaagal te du ko tee añ di reer. Benn force ngoog. Waaye nag fa ca sun borom di doone dara mooy ñooñu ñuy teg tiis yi, comme palestiniens yi ci laa ko mën a joxe misaal ndax ñoo fi gën a jege. Da nga fekk ñu deele lu baree baree bari, ay jege ñaale, ay doom, ay soxna, ay lu ne. Waaye da ngay dégg xasbuna Allah wa ni'mal wakiilu, laa ilaha illa allahu, allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii ngay dégg ci suñu mbokki jullit yi, lu tiis wa metti metti ak lu dégg a bari bari ak lu bal ya tàkk-tàkk, da nga dégg ñuy répété loolu. Ki deele sax moom lay jooyee. Kon nag loolu ata uluhiya la, lu Yàlla defal nit ki la, waaye du nit ki defal boppam. Ñeneen ñi gëmut Yàlla nag, buñ leen jekkoo da ngay dégg wooy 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 wooy, yum jooy la ñuy def ñoom, waaye amuñu kenn ku ñuy woo, amuñu benn baat bu ñu wax buñ mën a répété boo xam ne yaakaar nañ ne baat boobu amal na leen njariñ. Te ku ko weddi nga dem ci biñ defee attaque bi le 7 octobre ci suba teel ga ca camp militaire bu Israël ba. Ñoom ñañ fa doon jàpp boroomi garaat lañ, waaye woowuñu kenn lu dul wooy wooy lañ doon wax. Te ñoom ñooñu biñ demee bay tiire bal yoo xam ne ay tonnes lay peese, di ko tiire ci ay hôpitaux yoo xam ne ay malaata fa tëdd, lenn li ñu koy tiire ci ay mbedd yoo xam ne ay nit a fay dox, da ngay fekk nit ña di faagaagalu, tabax ya di daanu, waaye nga dégg ñu naan xasbuna Allah wa ni'mal wakil, laa ilaha illa Allah. Kon ata uluhiya ngoog. Kële rububiyya dong la am, moom ca la ko Yàlla jayee. Bu amee bal bu mu tiire, defe ne mucc na, bu ko tiiree amatut lu muy ragal. Ñim koy tiiree amul ci ñoom yërmande. Te xoolal islam bi mu jàppee ba jekku soxna soo xam ne bis bu set docteur cherché ko ñetti yoon, kooku les ko dee ci prison. Dañ ko mujj, ñaari soxna yooyu dañ leen a mujj bàyyi. Jaambur yi nga xam ne dañ leen a ramassé woon ca njàpp ma, ñiñ ko séqal ñoo dul ay nit, duñ ay jullit, amuñu ay damir, ay xol, waaye kon ba léegi bàyyi nañ ñu ci seen yoon nekkul bu yàgg. Kon ab jullit ndekete waxtu wu nekk mi ngi dese ab xoot xootu gëm Yàlla. Loolu lu mat a bàyyi xel la ci lii xew ci àdduna bi. Kon bu ñu xoolee ñi gëmut Yàlla, ndekete ñoom gëmuñ ne doole am na budut dooley saahir kese. Saa yu leen ko xañee ñu saalit, daw du dara ci ñoom, wax lu dul dëgg itam lu kilifa doon doon kilifa ñeme na ko. Netanyahu, premier ministre Israël bi affaire bi tàmbalee ba léegi, benn discours ba muy wax te waxu ci lu ñu naan he mënu ko. Nga xam ne kon day mel ne gone gu toll ci war a yar te ab yaram matagut la, ñu jox ko am réew, loola lay jox. Loolu lépp yaa ngi ciy dégg ne kon ndekete suñ borom mooy leeral ab xol, te xol la koy tax a mën a leer mooy ak gëm Yàlla. Su ko defee bu sab xol leeree nga mën a muñal sa morom, mën a yërëm sa morom. Lay mel ne kon kiy déglu war naa laaj ne kon lu tax ñee dal ci seen kaw la 7 octobre bi. Borom xam-xam yi dañ ne la 7 octobre liñ def ñoom mouvement bi ñuy wax Hamas ak ñim ko séqal, meru 1948 la woon ba la 7 octobre 2023. Booba ba léegi ñii ngi def ay jéggi dayoo, booba ba léegi ñii ngi def ay tooñaange. Bi ñuy def 7 octobre bi fekk nañu jàppal leen lu ëpp 5000 parcelles, 5000 prison, ay prisonniers yoo xam ne mat nañ 5000 ña nga ca prison ba. 1948 ba léegi nag kuy jàpp nit di tëj. Am na ci ñun tëj ñoo xam ne ba ñuy dugg ca kaso ya ay gone lañ, te biñ génnee bi jaaw lañ génne waale. Te terewul biñ leen bàyyee dañoo demaat installé waat seen dund, xam ne Yàlla rek kay buur te mooy jullit ya. Ñoom nag biñ dalee ci seen kaw ci le 7 octobre bi, dañ ne àdduna bi day tukki, daal di gaaw daw dajale àdduna bépp, kenn ku ne ñu ne la faral ànd ak ñun. Mbooleem loi yi ñu fi andi woon yépp ñu fàtte ne ñoo ko fi andi woon, ñu violé lépp.
Ana xaqu tafl, àqi gone amatul. Ana xaqul mar'a, àqi jigéen amatul. Ana almusin, mag mu màggat amatul àq. Kon mboolem àq yi ñu doon ci àdduna bi ne nit am na ko, xëy nañ dindi àq yépp ba ca ña hospitalisé ca hôpital ba sax, hôpitalu Mahmadani, ñu dóor fa bal boo xam ne faat na fa ci diggante ay minutes 500 personnes, ak yeneen yi ñu fi defaat tooxi doonu yu ko raw, nga xam ne bañ weesoo 10 000 personnes ak léegi kenn xamut kañ la. Mbokk yi, kon buñ la nee kaw suuf ku fi yore dëgg, kan nga mën a wax ne moo yore dëgg ku dul suñu borom subhanahu wa taala? Buñ nee kaw suuf kan moo fi indi gëm, da nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo fi indi ak gëm. Suñ la laajee kaw suuf kan moo fi di ab jullit, da nga mën a taxaw ne kon laa ilaha illallah muhammadun rasulullah gi muy génne borom di ab jullit. Waaye suñ la nee kaw suuf kan moo fi ak nit koo xam ne du ñàkk ba ñëkki, du mer ba topp meram def lu ëpp, du saalit, da nga naan ab jullit la. Waaye keneen ku mën a doon bu ndoole sam am bu ko rëccee rek nga daal di gis ca saasa ñàkk jom gu sës rëkk ca loola. Moo xam ñàkk jomi wax la, moo xam ñàkk jomi tricher la, maanaam def benn acte boo xam ne da nga koy wane ne yow yaa ko def, dañ la koo def. Ni ki Netanyahu bi mu demee wut benn xale boo xam ne ni daf ko créé di ko wan américains yi ne leen kii nii la israélien, nii la Hamas def suñ njaboot gi. Yàlla dogal na far usine ba defoon loola, maanaam ña monté woon montage booba ñoo wax ne ñoom ñoo monté xale bi. Kon foofu li nga ci dégg mooy ndekete l'islam rek moo am dignité, l'islam rek moo am valeur, l'islam rek moo am baat, l'islam moo am xol buy dund boo xam ne am na yërmande ci keneen. Kon bu fi ab jullit bàyyi woon jullit maara day taal tey dem ci borom doole yooyu, liñ ko jàngal lépp mu mokkal ko, droit de l'homme bépp mu mokkal ko, àq yépp mu mokkal leen. Tey bu lii xewee ci kanamam moom day wax ne àq yi daa amul, wala day wax ne ñu joxe àq yi ñoo amut, ñoom ñoo wax lu dul dëgg. Moo tax alxuraan ne ak njub fa Yàlla la nekk, ku ko sàkku feneen doo ko fa fekk. Qul innal huda hudallahi, njub njubuk Yàlla. Ndekete xel mi nga xam ne dafa sell munta tabaxu ci lu dul yaram wu set. Yaram balaa mën a set day tabaxu ci kaw njub, te njub balaa mën a doon dëgg dafay tabaxu ci lislaam. Kon lii xew barki démb war nañoo yeewaat ne ñi ci suñ kanam ne ñooy suñuy kilifa te du ñuy jullit, képp ku leen jox nos bi ñu yor ko, boo defee tey it da nga weddi suba. Alquran nag ba mu wàccee ak léegi toll ci 1444 wala lu ko ëpp tuuti aslëf, ndax ci hijra bi xëy na amoon na lu wàcc njëkkus hijra. Li wér te wóor mooy baat yi ci nekk ba léegi si du tuxu, lu waaye ñu ci tëraloon ba léegi si desu ko violé. Kon nag islaam ay dëgg. Képp koo xam ne da ngaa fekk nag al ataa ur rububi, muy may gi nga xam ne Yàlla da ko may rek en tant que di buur, nga topp ca ña yor loola ba fàtte al ataa al uluhi, te mooy may gi Yàlla nar a may ñoñom ëllëg. Jullit bu ko sàggane dem topp ci ñële doo am dara tey, doo dem, doo am dara ëllëg, ndax ñoom waxtu wu nekk mën nañ laa jox àq, waaye bu subaa ak jàmm mën nañ koo nangu. Tey jii mën nañ laa jox dëgg, bu subaa ak jàmm ñu nangu dëgg ga. Mën nañ laa renforcer nga am doole, bu subaa ak jàmm ñu nangu doole ja. Kon nag qul innal huda hudallahi, jub Yàlla rek moo ko yor. Wa anna al quwwata lillahi jamian, léppi kàttan it Yàlla rek moo ko yor. Ndax mouvement bii nga xam ne ñi ngi fayu tey, arme yi ñuy fayoo par rapport ak ñi ñuy xeexal, ni aw yoo melaku ñay, noonu lañ mel ak ñi ñuy xeexal. Ñoo leen ëpp kàttan fopp ni aw ñay ëppe doole aw yoo. Waaye lëjal na leen nag, lëjal nañu leen nag ni aw yoo di lëjale ku bëgg a nelaw, nekk ca nopp ya di mbulululi. Kon nag nañ xam ne nun jullit ay jullit lañ. Li ñu fi indi mooy wéyal leetar sunu borom bi mu fi indi en tant que ay jullit, yem ak ñeneen ñi ci may yi nga xam ne Yàlla daf koo maye, muy ab jant ak aw naaj ak suuf, ñu war koo sabablu naka ñooñee sababloo. Waaye nag buñ fab sun kàttan ak sunu pexe joyal ko ca ñooña bañ defe ne ñoom ñooy sunuy Yàlla, Mbaa ñooy suñuy yonent, déedéet. Ab jullit day dëgër, day dëgër ci gëm, day dëgër ci jëf, day dëgër ci wax, ba muñ sax da cay dëgër. Seen mbokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Salim Mbacké moo def analyse yu tuuti rek ci xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci fan yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.